Well, of course, it's another operations here in Serekunda. As you all know, the police are currently conducting the special operations on illegal encroachment, which is Operation Clear the Roads. And we are seeing since last week, Thursday, today is, of course, the day 7, which is absolutely 1 week since this operation started. Today we are here with the DIG of the Gambia Police Force, which is Landing Bojang. After the whole entire Serekunda market, he is also here to inspect some of the areas that they have cleared. So you can see behind me is the police and also the army also are here. So, maariŋ jiibeelaalu, ko ali ye a je ɲaamiŋ, ɲiŋ tembeŋ na, Gambia Police Force la DIG miŋ mu Landing ti. Ali ye a je le, a niŋ a la moolu be operation o ke kaŋ miŋ naata Operation Clear the Roads la. Kabiriŋ n ŋa a je ko miŋ mu aramisa tambilaa ti, bii leŋ lookuŋ kiliŋ ti kabiriŋ i ye ɲiŋ operation o commencé. N ŋa a je ko i be manoolu kaŋ ne ka manoolu clear, miŋ mu permanent structures o ti aniŋ temporary structures o minnu ye a loŋ ko moolu ye i taa, aniŋ mansakundaa la luwaalu maŋ taa, miŋ mu saratoolu ti miŋ be bankoo kaŋ a maŋ taa. Bii nak, n ŋa a je kotenke kabiriŋ i ye Serekunda bee clear, kabiriŋ kunuŋ ko, bii fanaŋ DIG niŋ a la moolu murunta naŋ jaŋ ne ka a jiibee dulaa ɲiŋ be ɲaamiŋ, janniŋ i be continuer ka taa kunuŋ i danta daamiŋ. So, ali bula n nooma, ko n ŋa a ke ali ye nuŋ ɲaamiŋ all the time. M be operation olu samba la ali ye naŋ ne, aniŋ moolu la diyaamu kaŋo, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ la feŋolu taata ka i boyi, ka i tandi fanaŋ, itolu fanaŋ ye miŋ soto, i ye miŋ soto ka a fo, aniŋ fanaŋ m be moolu ɲininkaa la miŋ mu police ti, miŋ mu heads of operations ti, i ye operation o je ɲaamiŋ, aniŋ a be taa kaŋ ɲaamiŋ ne ɲiŋ tembeŋ na jaŋ bii. So, just ka a fo ali ye ko ne hani bii, m be operation o la miŋ mu special operations on illegal encroachment, miŋ mu permanent structures o ti aniŋ temporary structures o ka i boyindi, minnu ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa la sartoo maŋ taa. Bituŋ duŋ ali bula n nooma, n na continuer niŋ a naata ɲiŋ operation o la karoo la. Ka a fo ko, ka Nabiya tentu ka a jayi miŋ mu n na camera operator ti. Kabiriŋ n ŋa a assign hani bii aniŋ gaalu be taa kaŋ ne, i be a je kaŋ ko ɲiŋ operation o ka a fintindi puru moolu ye a je. So DIG be muruŋ kaŋ kotenke le, m be continuer la ka taa dulaa minnu ye a loŋ ko wolu le deseta jee, anduŋ fanaŋ m be continuer la wo la.
Fii du marché. Garage bi fii na set wicc. Dem leen si biir garage bi, fi ngeen daaxa driver yi. Foofu dara nekkut fa. Seen empty fridge yi kese ak mbalit boo fa nekk. Dem leen ngeen clean foofu, ngeen dem foofu noonu. Fii du garage, bàyyi leen yoon bi. Yoon bi mu connect. Léegi tey, léegi, léegi nii. Jóg leen. Jóg leen, yéen ay xaar. Fii du marché. Dem leen ngeen dugg si biir marché bi. Duñu mun a am ñaari marché, ñetti marché. Dara nekkut foofu noonu. Kaw yoon yi ngeen ñëw fesal yoon bi fii nii, kenn amut fu moo jaw. Kaay leen, jóg leen, jóg leen ñu dem. Jóg leen. Gaawa, bu ma wax, bye, bye, bye. Am not. Dugal leen foofu noonu, jóg leen fi ngeen dem. Jóg leen, aca. I don't want to see anything. Oto yi laa bugg a gis fii nii ak ñi dox seen tànka. Jóg leen ngeen dem, aca. Paak leen. Paak leen, paak leen. Yéen lay xaar. Dugal leen si biir marché bi, Serekunda. Thank you. Park, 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 park. Mu yóbbu ko. I want to set example on that one.
So, maariŋ jiibeelaa miŋ be baŋ jiibee kaŋ. Well, operations have started here in Serekunda, and currently the team is here in Serekunda, around the market, and of course, which is the expired junction, as it is called. So as you can see, Mane is leading the team here for people to vacate and to go to the place that is allocated for them. So, gis ngeen noonu, bituŋ maariŋ jiibeelaa miŋ be baŋ jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, operation o start jaŋ ne miŋ mu Serekunda kono ti. N ŋa a je le ko Mane miŋ be operation o la ɲaatonkoo ti, kabiriŋ a futata naŋ jaŋ miŋ mu musoolu ti, i ka sii daamiŋ, i ka fiiroolu ke daamiŋ, lejumoolu niŋ feŋolu bee, i ka a bee waafi jaŋ ne. So, bii wo le naata, bii Mane naata ka a fo gaalu ye ko i ye wuli, i ye taa, i ye dulaa dii i la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka sii wo le to, wo le la dulaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii i la. Bituŋ i ye a je le ɲiŋ tembeŋ na Mane be diyaamu kaŋ ka a fo gaalu ye ko ne i ye wuli, i ye taa, i ye dulaa dii i la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka taa.
Yéen lay xaar. Yéen lay xaar. Truck bi bugguma enu benn bool, benn pala, benn paane. Jóg leen ngeen dem. Bàyyil di léegi nga dem. Demal, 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 demal. Pik, pik, pik. Gaaw leen, jóg leen fii.
Sorry, sorry, sorry. Close your shop. Close your shop until you are ready to take this thing out. No sale. Right now, put everything up and you do your efforts and take this thing off. Nobody gave you right to erect this thing on the road. That's where the building stop. Let everything stop there. If you cannot, if your baggage or whatsoever luggage cannot fit inside, go and look for extra shop, a bigger one. If you have that one, why are you disturbing people? This is where they're supposed to be working. Now you're taking that one. It is wrong. If you come to a country, there are rules and regulations. You have to abide by it. No more questioning. You know it's wrong yourself. That's what you're saying. I didn't say it. Put everything inside and demolish this. If you demolish this, when it's ready, if people started working here, you can open for business. For now, you are not allowed to do any business without rectifying whatever this erection that you did. Remove. Now close. Yes, I'm going to help him to hammer. Why put everything inside? That's what we're talking about.
Sorry, sir. I will remove all this inside.
Everything to your wall.
Okay.
You attach it to the wall.
Okay.
Huh? You are renting here, and you are paying to the owner of the compound.
Yes, Yes, sir.
His right stop at this wall here.
Okay, sir.
Here, this thing, this is pedestrian. People walking here, where you've added to your place. It's not this man's place. This man's right stop there. So please open there.
I will do, sir.
Do it now, now. Jóg leen fii, clear leen fii nii. Ci kaw yoon bi la, fii la nit ñi war a dox. Fii tali la, fii la oto yi war a daw. Génne leen seen bagage yi fii, ngeen dugal ko si seen cantine bi. Foofu ngeen moom, appi yoon bi, bàyyi leen appi yoon bi, na ñi ñëw dox, ñu jël footpath bi. Teg ngeen fii nii, fii du marché. Dugal leen si biir marché moom fa, yéen a daaxa marché naka driver yi si biir marché bi, nañ fa dellu. Dara nekku fa. Dem naa foofu tey ak suma executive. Dara nekku fa. Benn jigéen nekku jaayaatu fa. Léegi liñ fa def mooy seen mbalit, seen store yi, loolu du mën a am. Dugal leen foofu noonu, foofu lañ leen amal. Jóg leen ñu dem. Start moving. Start moving. Start moving. Jóg leen, bu leen ñu xool. Jóg leen. Duga, no selling, no selling. Baale leen ma, yéen mi ñëw jënda, génne leen kii def liggéey bi. Dugal everything. Close your shop, tëjal sa bitik bi, na lii yëpp duga, dama ko bëgg a gis mu duga. Lii baranda bi, nga génne ko si kaw yoon bi. Daga ko nga génne ko léegi ni. Seen bagage ngeen liggéey. Move leen. Out. Out. Dañ ñëw rek ñu taf ko ñoom.
Ñuy def bitig bi fan?
Ñi, xam nga seen fence bi nii la, foofu mooy shop bi fu mu em nii. Foofu mooy shop bi. Seen naka line bi foofu la em. Waaye ñi ñëw def block work, ñu def ni shop. Ñi taf nii ñooñ ñoo ko defal seen bopp. Yow yëguloo si dara. Waaw, waaye seen shop bi boobu laa bugg a laajte. Boobu la seen shop bi, foofu mooy seen fence bi. Maa ngi gis ñi taf loolu si seen maraaj bi. Comprendre nga? 1 meter. Dañ ko aat. Shop ngeen moom. Loolu laa bëgg a confirm. Waaw.
Thank you. Yeah, how are you?
Fii gis nga fence am fu mu ne, sa maraaj bi foofu, borom kër gi foofu la em. Yow, kan moo la jox droit nga ñëw taf li si wall bi?
Man tafuma de, borom kër gi moo ko samp de.
Ok, very good. Borom kër gi, seen shop bi, gis nga seen shop bi, dañ ko sampa si kaw seen fence bi. Foofu la seen kër bi em. Yéen ñi taf nii li, bu dee moom moo ko yokka o yéen a ko yokka, loolu si yoon bi ngeen jël, appi yoon bi ngeen jël. Li ma bëgga mooy yow nga paak sa bagage yi yëpp bi dañ ko, lu xam ne dañ ko taf si wall bi, ñu jël appi yoon bi, dañ koo daanal. Léegi génnal sa lii nii foofu noonu. Léegi nii, loolu laa bëgg right now. Daat, yow yaa nekk fi, si kaw yoon bi nga nekk. Kii borom fence bi, borom kër gi, fence am mu ngi ni, fii la yem. Mooy fence am, moom foofu la moom. Bu nekk si biir ni. Waaye lépp, lépp, anything bu génne ni si biti, boobu yoon bi la.
Xam nga bii tali bi la, bi mooy peggi tali bi, peggi tali bi ak si fence maraaj bi boobu nii ñoo ko moom pour doxkat yi tànka ak yeneen service pour ñun ñëpp maa yow. Waaye pour yokka dara sa kër, kenn loi bi mayu kenn pour nga jël appi yoon bi. Loolu moo ñu indi fii nii. Xat-xatal bi yëpp, loolu mooy problème bi. Marché fii du marché. Borom kër gi bu dee bugga na pour jël fi lu comme num dee jëlee luwa si yéen, na leen ibi fence am bi, mu toj fence am bi, ngeen dugga si biir, ngeen génne bunta bi si fence bi. Booba si biir kër gi ngeen nekka. Waaye du mun a, loi bi mayu ko dara, moom tegul si benn yoon mu jël yoon bi di ko yokka si këram, di leen feye ko loolu moon bu nekk. Loolu ñun duñ ko jël. Moo tax ñu ñëw, yow sa bagage yi nga moom, weeda yow lii yow yaa ko fa def o borom kër gi moo ko fa def, ñun loolu itte ñu. Lu ñu itte mooy lu ñu yokka si kër gi bu jël suñu yoon bi. Loolu mooy suñ lii nii, loolu suñ tànka, loolu moo ñu indi fii. Léegi yow génnal sa bagage yi li nga moom fii yëpp, tey nii nga génne fii parce que lii dañ koo daana. Léegi ni defal ni nga paak nga génn. Yaa boy, da ngay jaay. Paak leen, ngeen génne seen bagage yi fii nii. Fii yëpp, fii da ngeen yokkale si kaw yoon bi, ngeen génn fii nii. Paak leen seen bagage yi, yéen ay xaar ñu dem. Baaxut, fence bi moo nekk lii, fence bi. Yaa ngi gis, bii dañ koy yokka, bii dama koy daanal. Génne leen, génne leen fii nii. Yaa ngi gis ma gars yi ñu ngi ko tëj. Paak leen seen bagage yi ngeen dem.
Bituŋ, mbaadiŋ jiibeeraa, hani bii m be Serekunda le, ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na, i be feŋolu taa kaŋ ne, ka i taa ka i tiɲaa. M be daamiŋ jaŋ wo le miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko Mane ye miŋ fo, wo le koridaa tiyo, a ye 1 meter taa le ka a lafaa mansa la siloo kaŋ. Bituŋ duŋ a ye wo le taa kaŋ teŋ, ali ye a je teŋ, i be wo le boyindi kaŋ teŋ, wala i be wo le taa kaŋ ka a bondi. So, niŋ a bota wo to fanaŋ, m be muru la le ka taa konoto, bayiri n ŋa a je le ko a ye musoolu wulindi le ɲiŋ tembeŋ na minnu ye a loŋ ko wolu le ka fiiroo ke junction o kuŋo ɲiŋ to, a ko i ye duŋ konoto bayiri i ye palaasoo soto le ka taa jee.
Road users moo tax ñu tali. Gaaw leen ngeen jël. Ana borom shop? Yaa moom fi. Lii toj ko. Fii la nit ñi war a dox. Fii tali la pour oto yi la. Li ngeen yokka fii nii, lii seen step bi nii ngeen toj ko. Gannaaw loolu boo leen ko pare ko toj, bitik bi tëj leen ko ba boo leen amee maçon buñ ko tojee. You don't understand. This thing that you extended here, this is the footpath for pedestrians. That is a road. That black thing that you are seeing is for vehicles to use that one. Here, this woman, whoever is going to the market or going home, this is the part that they have to be using, not on the top of the road here. All right? This is not a market. You have your shop. This is where your right stop at this end here. Tuck. You are paying rent inside. We have no business in that. We are praying for your business to boost. You have a lot of customers. We are praying for you. We are here to work for everybody. This thing you occupied is illegal. It is not right. It doesn't belong to the compound owner. It belongs to the state. Everybody, including me and you, we have to use this by foot. Now, close this up, call masoners, whoever, to cut this thing off and allow people to use it. You see how it has a step? If you come with wheelbarrow or the ones on wheelchair, they cannot climb here because you are obstructing them. Now you're forcing them to use the road, vehicles knocking them. Anything responsible is you. We are not going to allow that. We are not going to allow our citizens to be knocked by vehicle, to be killed. We will not do that for your individual interest. Please close your shop right now. Anything that you have, put it inside. Ana ñiy jaay fii, ñiy taf ay lii nii fii nii, yéen lañ. Fi ngeen a jaay. Yéen loo leen a def fii? Si ki ngeen ñëw. Wax leen ko mu leer. Now do that. Close your shop, put everything inside, call a machine to come and break this thing up completely and free my road so that people pass. Right now, close the shop. Leen seen bitik yi. Step bi ngeen def nii seen bunti bitik bi nii, toj leen ko. I want to see this thing.
Been broken. Break it down so that you allow pedestrians to use it. The most vulnerable, the people who are not correct, the people who are on wheelchair, this is the part that they're supposed to be using. Papa, leer na la ne tali bi fële la em. Fii mooy ñi nekk si puus-puus, ñu xam ne seen tànka wheelchair lay nekk. Ñoom bu ñu war a use tali bi ni, est-ce que dinañ mën a egg fii nii? Amuñ ko. Te ñun ñëpp am nañ àq fii nii. Doxkat yi seen tànka fii lañ war a aw. Ñi nekk, ñi am oto, ñu bàyyi leen ñoo ñu use tali bi. Léegi yéen boo leen defee lii step bi nii, est-ce que yoon bi duñ fa am problème? Dinañ fa am problème kañ. Seen li ngeen def fii nii, tegu leen si benn yoon, baaxut. Nañ bàyyi di lekk àq nit ñi. Ñun yëpp ay jullit lañ, ay chrétien lañ, waaye alaxira mu ngi ñëw de. Àq baaxut. Tëjal sa fii nii, nga uti maçon, ñu ñëw toj lii yëpp, ñu génne ko. Nit ñi am mu level la ak yoon bi. Nit ñi ñoo xam ne seen tànk ñu ngi si wheelchair, ñu mun a use fii nii. Tànkanto defuloo loolu, bitik bi, tëj leen seen bitik yi, ngeen work on that one. Loolu rek moo ñu indi fii. Na yoon bi free, yoon bi pour ñëpp la, kenn moomu ko, kenn nit moomu ko. Bàyyi leen yoon bi ngeen dugg seen bitik yi, foofu ngeen moom, ñu dem. Fële jigéen ñi dañ.
My boss, how are you?
No, don't tell me how are you. You know what I'm doing.
Acha, acha, acha. Hey, let's go.
Ba tey rek, gis ngeen mbokk yi, ñu ngi Serekunda, ñu ngi gis ba léegi Operation Clear the Road, ñu ngi gis ba léegi ñu ngi liggéey.
Go your way. Jóg leen fi ngeen dem. Paakal, paak leen ngeen dugal. Borom puus, demal nga dimbale jigéen ñi. Bàyyil di taf fii nii, demal, demal nga ebu seen bagage yi nga génne leen fi. Hey, ala la. Moo moo ye taa sika baŋ? Acha. Ali a sika. A sika, a sika, a sika. N ka atolu le batu, n maŋ taa hani jaŋ niŋ jaŋ. Ali a sika. Ali a sika, ali a sika. Ali tere, ali a sika. Kan mooy jaay fii? Kuy jaay fii? Yow la. Ji nga fi nga taxaw ni. Ana tali bi? Déedéet, tali bi mu ngi ni. Fii gutter la. Fii gutter la. Fa la nit ñi war a dox. Déedéet, fi nga nekk. Exactly. Yoon bi fii, yoon bi fii la em. Fii mooy gutter. Fii mooy yoon bi. Léegi fa la nit ñi war a em? Fi nga taxaw. Léegi yow boo ekketee lii nii, nga def sa bagage yi fii yëpp, fa la ñuy war a dox léegi si kaw tali bi? Loolu dafa correct? Correct ku dara. Nañ bàyyi di lekk àq. Àq baaxut pour nit. Li ngay jël fii nii, nga koy yóbbu, ngay dundal sa njaboot yi, nañ ko ragal. Baaxut. Baaxut. Nañ yaatal suñ xol yi. Génnal sa lii nii, tëjal sa lii nii, dugal ko yëpp ci biir bitik bi. Boo ko dugalee, nga ñëw génne sa lii yëpp. Boo paree, sa bitik bi, foofu nga moom, foofu ngay fay sa luwaas, nga ibi ko ñiy romba. Yaa ngi dégg? Nañ def loolu fu mu nekk nii. Dugal lii yëpp, nga tëj sa bitik, nga oo kapinta bi, mu ñëw daga ko, li nga yokka si kaw maraaj bi. Maraaj bi laa wax, from maraaj bi nga génne yëpp. Boo deful loolu, bu ma la fekkee fii, suma team bi mooy gannaaw, bu ñu ñëpp fekkee fii ngay jaay, dañ laa yóbbu, boobaa doo ma sika. Léegi laa bugga nga def loolu. Jógal nga def. Yaa boy, ñiŋ sika, n ka ite le batu. Demal, looy def fii, dem leen, dem leen, bàyyi leen ñu fii, ñu fii yaatu. Oto mu ngi ñëw. Dama bëgg oto yi ñëw fii. Ana borom puus-puus bi? Kan moo ko moom? Kan moo moom lii? Ne amul teg ko. Kan moo moom kii? Amul borom. Yóbbu leen ma lii.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Kaay, kaay, kaay. Xam naa la. Kaay, am tiyel. Tiyel. Yaa boy. Yow tamit. Dimbale leen ko. Jeex na tàkk. Nañ dem.
Léegi ma taxaw ndax.
Non, demal, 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 génne fii, oto baa ngi ñëw.
Léegi su ma ko yóbbee.
Non, demal nga teg fële ne nga bàyyi yoon bi si kaw fële ne. Jërëjëf, xam naa la, gis naa la buñ la ko dénkaane, yow tamit. Nañ dem. Jóg leen fii ñu dem. Waaw. Dugal sa bagage yëpp nga tëj. Oyal maçon bi mu ñëw dagal yëpp ñu dem. Yoon bi kenn du jaay fii, kenn du jaay fii. Seen bitik bi lii yëpp, tëj leen seen bitik yi yëpp. Ngeen oo machine, naka, maçon yi ñu ñëw dagal lii yëpp li ngeen jël si kaw yoon bi. Su ko defee suma yoon bi ñu mun a am jaama. Nañ dem. Ekatel, gaawal. Let's keep moving. Ali la ñoo ko, ali ŋa taa, ali ŋa taa. Time o maŋ tara jee.
Ali siloo bula, motoolu hani i kana naa, i lafita duŋ na, i maŋ duŋ noo. Ɲiŋ mu masiiboolu ti. Exactly. Tëjal, gaaw leen, bàyyi leen jaay, bàyyi leen jaay. Bàyyi leen, dugal leen seen bagage yi ngeen tëj bitig bi. Bitig bi laa bëgg ngeen tëj. Jël leen, oote leen maçon mu ñëw dagal lii yëpp. Tankantuma def loolu, kenn du jaay fii. Tëj leen bitig yi yëpp. Tëj leen bitig yi yëpp, ngeen dagal lii yëpp, li ngeen yokka si yoon bi. Bu setee, ngeen ñëw ibi business. Soo leen deful loolu, dañ la naa jël. Yes. Gaaw leen. Gaaw leen. Saku, demal, demal. Yaa boy, enu leen seen bagage yi ñu dem. Dem leen ci marché bi. Marché bi dafa mu ngi yaatu be kenn nekku fa. Ase ala asika. Ali maakoyi ŋa taa. Ali maakoyi, ali maakoyi. Hani boo ko dagut, bugguma gis sa bitig bi nga ibi ko nga jaay. Dugal, nañ yaatal fii nii, dugal leen, gaawal, gaawal, gaaw si, gaaw si. Gaaw si ñu def loolu. Ali wuli musoolu, ali wuli ŋa taa. Ali la feŋolu sika, puspusiyolu te banna jaŋ, ali wuli ŋa taa. Ali siloo bula free. Go there, go and help. Dem leen ngeen dimbale jigéen ñi ñu fa ak seen bagage yi. Enu leen ko ñu génn fii nii. Yoon bi free. Oto yi mun a duga. Gaaw leen, borom puus-puus, sa puus-puus su feesee, demal. Nañ am yoon. Yes. Quick, quick, quick. Nañ gaaw, nañ gaaw, nañ gaaw. Amuñ time. Gaawal, gaawal nga génn.
Our boss is here.
Nañ génn, nañ génn.
The big boss.
Génn leen ñu dem.
The big boss.
Mero, wuli. Mero, wuli. Jóg leen, wax naa leen ngeen jóg. Enu leen seen paan yi. Maa ngi taxaw fële ne maa ngi gis 101 puus-puus ñëw romb la fii nii. Te nga ne ay borom puus-puus yi ngay xaar. Nañ bàyyi loolu, jël leen seen li ñu dem. Yéen lay xaar. Dem leen ñu dem. Sidi. Sidi. Is Sidi around? Physical planning. Anybody from physical planning? The builder, check if the builder is there, tell him to come down. He need to clean this mess up or he stop work now. Na bàyyi di liggéey léegi nii. Lums, you are the builder. You are the contractor here.
No, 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 Uncle, no. It's in the who got it here?
Huh?
Him, who got it here?
No, man ko that here.
Right now,
Miŋ be buŋo ye contract o dii miŋ na mbo wala. You are the watchman. You are the guy responsible here. Where is your boss? He's not around. Tell him, tell him, tell him for the third time. I'm telling you, it's your responsibility. It's your responsibility. That's why he employ you to secure here. Eh? No single timber should come out from here. That's your responsibility. And it is in the same time, when information come for him, it's your responsibility to pass the information. He knows that we are cleaning the road. There's nobody in this country who doesn't know it. Ignorance of law is not an excuse. Tell him what he is doing right now, it is not in accordance with the law. If you are building, there is what you call operational space. You need to cater for where you're going to park your building materials, right? You cannot use public road and put all the material there. That will cause inconvenience for everybody. This is not right. Tell him to clean this one here, and he has up to 5 o'clock if it is not clean. If I come here again, listen, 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 information. If it is not clean all, right? If I come here, I have to invite you, I'll pick you, go to the police. Nobody, whoever will find here working, will arrest the person unless this one is clean up. Correct?
Okay, Come, big man.
let's go. Fonti daa laakira. Ali taa marché kono. Ali taa marché. Hey, kana landi jaŋ, cika. Tele haajoo la mero. Yow yaa nekk fii. Ak boys yi. Génne leen seen baranda bi. Right now. Yoon ngeen jël. Tali bi dafa ñëw ba fii. Yow nga yokka sa lii nii si kaw tali bi. Nit ñi su ñoo dox, fu ñoo dox? Fee leen war a dox. That is, you went to school, I went to school. Everyone went to school here. This is for pedestrians, for footpaths. Ak ñu xam ne si puus-puus lañ nekk. Waaye buñ jëlee fii nii, ñu yow nga taal ba fële ne, kële taal ba fële ne le. Est-ce que borom puus-puus yi dina mën a am yoon fii? Duñ ko am.
Daga leen seen lii ngeen génne ko, ngeen toj li ngeen moom fii yëpp. Before that, please close your shop, arrange for masons and carpenters or whoever, metal workers to come and do this demolition. Don't allow us to come and demolish. It's not going to be good. Close your shop now. If we see the shop is still closed, that is disobedient. And we'll use the law on you. Please do that. Let's go.
So, mbokk yi, ba tey rek, ñu ngi biir marché Serekunda, mi nekk junction bu mag bi, fu jigéen ñi dee toog di jaay. Mi ñu bari di ko ooyee Expired Junction. Ba tey nag, police yi ñu ngi def seen special operations on illegal encroachment. Buñ gisee government directives mu jógee si Office of the President and of course the National Security Office bi. Tey nag, ñu ngi ñëw biir Serekunda. Team bi nag, police yi ak seen stakeholders yi starté nañ ko Thursday bu passé na la, tey mooy nekk one week since operation bi bu mu nekk di dem. Gis ngeen loolu, ñu ngi wekki bunta yoo xam ne dañ ko yokka si tali bi te nguur bi doolewul leen. So tey nag gis ngeen ko, ñu ngi ko wekki. Team bi tey fii nii, ñu ngi fii nii si marché Serekunda. Bituŋ mbaadiŋ jiibeelaa, ko n ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ, ali ye a je le, hani bii, m be marché le kono, marché Serekunda marché, dulaa miŋ ye a loŋ ko i ka jee kumandi Expired Junction le la. Bayiri kabiriŋ n ŋa a je police niŋ i la operation o be taa kaŋ, hani bii n dunta marché kono, ali ye a je le, moolu be i la feŋolu wutu kaŋ minnu ye a loŋ ko i ye wo le ke mansala mbeedoo kaŋ, bari sarto aniŋ bankoo la sarto maŋ taa. Ali ye a je teŋ ɲiŋ tembeŋ na bii, i be wolu le bondi kaŋ kabiriŋ Bakary Manneh muŋ mu operations ɲaatonkoo ti bii jaŋ bii, a be fo kaŋ ŋa le ko ne wo niŋ mansa la luwaa maŋ taa puru i ye a bondi. Bii wo le bi jaŋ bii muŋ mu Serekunda marché kono ti.
Siloo kuntee moo loŋ. Motoolu le ɲanta bori la jaŋ. Mansa, niŋ i ye a je mansakundaa, atolu la kodoo, ali la kodoo, musoolu aniŋ ntolu bee, duniyaa bee la kodoo, ŋa wo le taa pour que ɲiŋ siloolu dookuu. Siloolu ɲiŋ, ŋa i dookuu taxpayers la kodoolu la. N na naamoolu, i ka juuti miŋ kono ŋa ali bulu jaŋ. Si dookuwo ɲanta dookuu la. Niŋ ŋa siloo dookuu, saayiŋ ŋa siloo dookuu niŋ kuwo miŋ na, wo haajoo maŋ tara taama kaŋ, motoolu maŋ tara bori kaŋ, sina taamalaalu maŋ siloo soto jee. Est-ce que wo sila dookuwo nafaa be a la le? Nafaa te a la. Ali ŋa bo siloo kunteemoo to. Siloo kunteemoo naata le fo jaŋ. Jaŋ, ɲiŋ na bitikoo, i ye a je ɲiŋ ye miŋ tafu a la ɲiŋ bala, a ɲorondi naŋ. Wo loŋ sina taamalaalu niŋ puus-puusoolu minnu Ala ye siŋo muta. I ɲanta taa la. I fanaŋ ye hakoo soto le. Nte niŋ ite, m be bori kaŋ, saama miŋ bi naa, m maŋ a loŋ de. Jaata kendeyaa be Ala le bulu. Niŋ motoo ye miŋ taki, i fanaŋ be join noo puus-puus tiyolu la le. Lanjuuroo ye i maa, i be join noo puus-puus tiyolu la le de. I ɲanta siloo soto la, moo bee ɲanta hakoo, wo le ye a tinna i ko siloo mu moo bee hakoo le ti. Ali ŋa siloo hakoo dii a la. Ŋa taa marché baa kono. Marché baa kono, n niŋ market management diyaamuta le. Serekunda market management, n niŋ i diyaamuta. N taata jee le ŋa jee juubee. Musoolu le jee buusi drive la. Garage kotoo loŋ. Garage o, garage, a bulata garage foloo le kono Gambia jaŋ, minnu sotota Serekunda. A garage o, saatee te jaŋ, ɲiŋ dandaŋo la jaŋ. Niŋ i taata minnu maŋ garage o soto jee. Hani janniŋ Tanje, niŋ i futata i ka a fo i ye Tanje motoolu ka loo jaŋ. Bari musoolu taata, ali ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, i ye a dati ka a laa, i ye palaatoolu laa, i ye faanoolu feene, i ye tikoolu feene, motoolu, i maŋ duŋ noo, i te loo la ali kaŋ i ye ali taki, i baalu le ali ti, i kotoolu le ali ti, i binkilu le ali ti, i bota jee, i taata loo siloo kaŋ, i maŋ dulaa soto. Saayiŋ niŋ atelu ye wo taa. Saayiŋ, ali ko, hee, bari marché kono janfata le. Niŋ fiirilaalu naata naŋ, i ka daŋ sila daa la. Ali ŋa taa sila daa la, ŋa harijewo taa, ŋa koronto, ŋa taa suwo kono. Jumaa le ka bula jumaa kasi daa saayiŋ? Niŋ marché tiyolu diyaamuta le, feŋ wo feŋ bi jee, i ye a fita a ye seneyaa. Musoolu, ali bee taa wo garage o kono, garage o warata baake le. Harijeo be Ala le bulu, a maŋ tara moo bulu. Ali ŋa wuli jaŋ, niyolu kummaayaata. Ali ŋa niyolu tanka. Mansa baa, ntolu le ye dookuwo, ntolu le faŋo mu mansa ti. Ntolu le mu mansa ti. Ali ŋa wo ke dukare ŋa taa. Kana m baa la le. Ali ŋa taa.
Fii la ñuy dimbalee suñu njaboot yi. Fii la ñuy yore, fii la ñuy fayee seen luyaas yi. Léegi mu ngi nii. Léegi bu ñu dàqee fu ñu jëm? Nañ Adama Barrow dimbale ngir Yàlla ak Yonent bi. Ñun fii lañ am. Marché bi fii rek lañ am ngir Yàlla ak Yonent bi. Nañ dimbale. Ñaan nañ ko ngir Yàlla ak Yonent bi.
Ngeen baalal ma.
A sika. A ko, ali a sika. Ŋa taa. Ali ŋa taa. Ali kana m batu. Ali kana m batu. Dugal be, jëlal, jëlal, jëlal ñu dem. Tegal, tegal. Tegal, tegal. Adama Barrow, si yéen lañ nekk fii. Sa bakkan, sa bakkan moo gën a important. Waaw, sa bakkan la woon. Lii du Adama Barrow, lii nguur gi la. Dem leen. Demal, demal. Yéen a ko sànnil karta pour mu liggéey, pour mu aar seen bakkan yi. Loolu la nekk di def. Doom de, waaw. Soo léegi
suñ bakkan yi rek. Waaye nte ñu ne suñ doom yi dinañ sonn ëllëg. Ndaxte fii la ñuy utee loo xamante dañ koy jox suñ doom yi, ñuy dem école, ñuy lekka. Fii lañ ko mën a amee. Léegi soo leen ñu yëkkate, ñun fuñ jëm?
Si biir marché bi.
Biir marché bi ñun amuñ fa place.
Adama Barrow lañ, suba Adama Barrow lañ. Waaye ñun ci biir marché bi amuñu fa place. Ci biir marché bi amuñu fa place. Billaay wallaay, suñ demee ci biir dañuy sonn rek, amuñu fa place. Ñun Adama Barrow tey, Adama Barrow ëllëg, ba gannaaw ëllëg Adama Barrow lañ. Nañu Adama Barrow dimbale. Li la ñuy yoree suñu njaboot yi, li la ñuy fayee school ci marché bi. Bu ñu dàqee fuñ jëm? Nañu Adama Barrow dimbale ngir Yàlla ak Yonent bi. Ñun dañoo sonn, jigéen ñi fii sonn nañ, nañu dimbale.
Waaw. Ma wala leena. Woon na la li nga def ni li daganut, baaxut. Sa bakkan moom ngay xaaru. Te loolu daganut. Li ngay ñëw uti fii ni pour sa njaboot yi lañ, xale yi ñu ngi dem school, pour sa njaboot yi lañ. Waaye taxul ne nga jaay sa bakkan. Nguur gi lu moo njëkk a aar mooy suñ bakkan yi. Kaaraange, kaaraange force. Léegi marché bi, naka garage bi, gis nga garage bi leneen, jigéen ñi ñoo ngi ko nangu si driver yi. Dégul ma, ma wax la, garage Serekunda ñoo njëkk a am garage fii. Garage mu ngi fa. Léegi jigéen yi ñëw comme li nga def ni, ñu commencé di lal seen morso yi, seen pala yi, ba jël ba garage, dégul ma rek, jël garage bi yëpp. Buñ jëlee garage bi, oto yi yëpp génne nañ si biti. Buñ génnee si biti, dëkk bi mu xat. Léegi jigéen yi, di seen jigéen yi, ñu xam ne ñoo jël garage boobu, ñoo ñëw génnaat fii ne. Xam nga lu tax ñu génna? Am na ñeneen ñi si yéen foofu da ngeen ko def mbalit, ay fridge, màggeti fridge, ay ak loo xalaat mu ngi si biir garage bi. Léegi seen market committee Serekunda, waxtaan naa ñoom management, ma ne leen garage bi ñoom seen boppa mu ngi si, ñu si suñ biir fii nii, council ñu si suñ biir. Lu ñoo def ni li du Adama Barrow, li nguur gi yëpp la. Council yi si lañ bokka, Brikama si lañ bokka, Banjul Council si lañ bokka, government bi si boppam si lañ bokka. Task force ñun ñu bari lañ. Lu suñ ite mooy ñu gis ni suñ yoon yi yaatu nañ, ñu bàyyi appi yoon bi. Gis nga fii, oto yi ñoo war a daw fii, fii nga nekk ni, si kaw tali bi nga nekk. Xam nga fan la maa yow ak keneen fan lañ war a dox? Mooy si ñiy jël perron bi, perron bi yokka ko si yoon bi, foofu lañ war a dox. Borom puus-puus yi, ñu xam ne Yàlla dafa téye seen tànk yi, ñooñ dañ am àq si yoon bi. Léegi ñooñ bu ñëwee pour puus seen puus-puus, léegi ñooñ fa lañ war a dem. Oto yi ñu fi joxuñ kenn space, loolu du mën a nekk. Maa yow nii ñu ngi dox seen tànk, suñ tànk, luy ñëw ëllëg kenn xamut. Nañ joxe yoon ak yoon bi. Waaye lu may wax ne, wax nañ borom management ñu dugg si biir garage bi, bagage yi yu fa nekk noonu, bagage yu fa nekk moo tax ñu jël leen, ñu def leen management, ñu make sure garage bi empty na yëpp, garage naka, fridge yi fa nekk ñu génne yëpp ba mu set, jigéen ñi ñu delloo back ci biir marché bi. Képp ko xam ne ñun, ma yow, man, keneen, ñun yëpp suñ wërsëg si loxo Yàlla la nekk. Yàlla bu ne dërëm tey, dërëm la ñoo em, dërëm la ñoo em. Bu la neexee nga dem bunti State House nga toog sa foofu sax, benn dërëm boobu ngay am. Nañ gom Yàlla. Xaalis bi, lu ñoo dundul si njaboot bi, ak nii waru faa duga. Bu fa duggee, barka du am. Lunch bi, ñu ngi joxe lunch pour suñ xale yi. Buñ amee lunch bi pour seen ëllëg la. Waaye boo jëlee ñaaxi axi nii nga dundal sa njaboot yi, loolu óorut. Léegi seen joyantu bi dégg nañ ko, moo tax market management foofu lañ door ñu clean foofu noonu. Nañ bàyyi yoon bi pour suñ kaaren bi la ñun yëpp. Jërë ngeen jëf, dégg nga.
Ɲiŋ duniyaa koleyaa, ɲiŋ duniyaa koleyaa, ɲoŋ jamaa bi jee, wo le ye sii n na marché. Wolu doolu maŋ mee ɲiŋ marché kono. I maŋ palaasi soto. Palaasi tiyolu niŋ bayiroo keta, i ka muru ne taa sii i la palaasoo. Munnu maŋ palaasi soto, ko ntelu siifaalu. M bi taa miŋ? Nte bi n na ɲee fele looriŋ. Muŋ ye a loŋ ko dalasi 500, wolu dunta a kuŋ. I ka understand? Niŋ soomanda, ka bo soomandaa la niŋ saayiŋ teema, n na waafiroo mu 1000 dalasi le. Saayiŋ jelu le tuta kooma? Wuli naanoo bee tuta kooma. Galaasoo te a kono, paasoo te a kono. N kumata ko m ba ŋa sii, ŋa a feefee fo janniŋ salifana. Niŋ ɲiŋ kuwo naata, niŋ n maŋ naa galaasoo faa, niŋ n si a galaasi faa, a maŋ nte feeboo. Aduŋ a maŋ ɲoŋ jamaa le feeboo. Haa. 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 I ka balafaa. A si possible noo niŋ a bota Ala bala. Joo mu foorilaa le ti, Ala loŋ keerilaa ti. Mansa si a fo noo le, a te murundi noo la naŋ. A si daa possible noo le, Ala ye a bula a sondomoo kono, balafaa soto i la musoo le. A ye murundi naŋ. Haa. Nte, m be wo le fo kaŋ, nte nene maŋ a kalamuta. Nene maŋ information o, nene maŋ a moyi. Bii loŋ m be a je kaŋ. Kunuŋ ŋa a je le, i danta siloo kaŋ. Bari i ko ko highway. Kunuŋ ŋa wo kalamuta. Bari ko ka a fo ko bii, puru jaŋ daamiŋ muŋ to sutiyaata KMC la aniŋ marché mu kiliŋ ti. Ko ka a fo ko bii i be futa la ntelu ma jaŋ. M maŋ wo kalamuta. Haa, m maŋ wo kalamuta. Ntelu de hani bii a ye balafaa n ɲe. Daamiŋ muŋ ye a loŋ ko a be marché la kontoo le kono. A ye a la yanfoo fayi n kaŋ, a ye n bula ŋa n na feefeeroo. A ye yanfa n ma, m maŋ palaasi soto. M maŋ palaasi soto. Aduŋ kuu jamaa le be ntelu bulu n ka muŋ haajoo muŋ jaara. Nte n kundiŋ, n diŋo a ka taa le. A ka taa karambuŋo to daamiŋ muŋ to, luŋ wo luŋ 150 n ka wo le joo. Aduŋ dindiŋ doolu fanaŋ be suwo kono. Munnu niŋ wo maŋ kiliŋ. Aduŋ nte ŋa a miira ko, nte ŋa n taalu loŋ, ɲoŋ jamaa le be keeriŋ munnu be wo la. Doolu bi jee kee te i bulu. Daaɲiniŋo, i faŋolu le ka naa, niŋ i ye a feefee jaŋ, i ye taa i ye daaɲiniŋo. I ka understand? Woto saayiŋ, ntelu la daaniroo futata muŋ da. Mansa ye balafaa n ɲe, a ye n bula, tundaa muŋ sutiyaata marché la. A ye n bula komeŋ ko jaŋ ɲoŋ. Ŋa feefeeroo ke niŋ ma ntelu la mewo jaŋ a buka tambi talaŋ 1, talaŋ 1, talaŋ 2. N ka sayi le. Haa. I ye a je nte faŋ janniŋ ali be futa la naŋ jaŋ, a ye a tara le faŋ n ɲanta n paaki la pour ŋa sayi. Ŋa paakiroo commencé baŋ, ŋa kuwo je ɲaamiŋ ɲaa, n kumata ko m ba ŋa loo, ŋa a batu, ŋa a jiibee a be laa la ɲaamiŋ ɲaa. I ka understand? Wo le ye a tinna. Talaŋ 1 ka taa talaŋ 2 kaŋ. Wo buka ntelu tara jaŋ. Haa. Saayiŋ mansakundaa si balafaa ke n ɲe. A ye n bula ŋa n na feefeeroo ke. Ntelu mu a la musoo doroŋ ne ti. A wulita waati wo waati m be a kooma. Haa. A la balafaa fayi n kaŋ. A ye a loŋ ko niŋ a wulita ntelu le ka loo a ye. Musoolu le ka loo a ye. Musoolu ka bataa le. Woto ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la mansa la fenkoo ti pour musoolu ye i la niidiyaa. I ye tara bataa la marché kono. A maŋ ɲiŋ. Musoo tooɲaa tooɲaa be daa muŋ. Hani i maŋ a ke a ye. Bari balafaa fayi a ka a la feefeeri bundaa, i ye a bula, a ye a feefeeroo ke wo to, a ye feŋ soto jee, a ye taa a ye a la haajoo jaara. Niŋ musoo la feefeeri bundaa, i ye wo to bula a ye doroŋ a firiita. Hani i maŋ kuu ke a ye, a buka wori. Fo wonte? Ntelu be ali daani kaŋ wo le la, ali niŋ ali la mansakundaa, niŋ m bee la mansakundaa. Ali ye yanfoo ke n ɲe. Ali niŋ mansakundaa. Haa. Haa.
Ɲiŋ marché le kono, muŋ mu Serekunda ti, anduŋ ali ye a je ɲiŋ tembeŋ doolu start le ka i la feŋolu taa ka i bondi. Kabiriŋ mansakundaa ka a fo i ye ko ne, i ye naa i ye i la feŋolu taa ka i bondi. Minnu ye a loŋ ko i ye a ke mansa la siloo kaŋ aniŋ luwaa maŋ taa. Bituŋ ɲiŋ tembeŋ na, kabiriŋ Bakary Manneh be operational lead kaŋ, muŋ mu special operations on illegal encroachment along the highways and of course the streets as well. So, hani bii, bii le lookuŋ kiliŋ ti, kabiriŋ i ye ɲiŋ operation o commencé, ali ye a je le ɲiŋ tembeŋ na. Doolu start le ka i la feŋolu bondi mansa la siloo kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Bituŋ mbokk yi rek, comme li ma doon wax ci kàllaama soose, ba tey rek ñu ngi ci marché Serekunda mi nekk Expired Junction, te ñu ngi gis time bi am na ñoo xam ne ñu ngi génnee seen Bagage yoo xam ne ñooñu lañ defoon foofu noonu, mu nekk structure si wo, mu nekk ay weñ. So ñu ngi génnoo loolu yëpp tey nii, kon nga xam ne Bakary Mané mi nekk di lead operation si. Depuis suba ñu ngi si biir marché bi, mu ngi waxtaan ak jigéen ñi pour ñu dellu gaay fu ñu nekkoon, mu nekkoon garage boobu, market boobu noonu. Foo xam ne foofu lañ nekkoon di jaay. So gis ngeen ko time bi nii, gaay ñu ngi dog, ñu ngi génnee seen weñ yi, ñu ngi dog seen yoo xam ne yooyu leen def si yooni nguur gi pour mu génne ko.
N baadiŋ, hani saayiŋ niŋ Gambian Talents TV loŋ. N felenti m be ali Serekunda ɲaamiŋ, ko ɲiŋ waatoo kono bii n ka a ke la ɲaamiŋ, biriŋ aramisa luŋo, m be ali siloo kaŋ niŋ PIU niŋ police niŋ fonko, soojaroolu, m be fonko la operation Clearing the Road. Pour minnu ye a loŋ ko i la bitikoolu be siloo kaŋ, aniŋ minnu ka waafiri feŋolu taa ka i londi siloo kaŋ, ka moto tiɲaariŋolu londi siloo kaŋ. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i la daafeŋolu bee be siloo kaŋ, i buka a bondi jee tiitee la. So, n felenti ali marché kono jaŋ bii, Serekunda marché to, siloo miŋ ka taa naka, Bakau garage to, ka taa fo Banjul garage. M be ali jee maafaŋo siloo baa ɲiŋ kaŋ, bii n naata wo le to. Feŋ bondoo la. So, minnu ye a loŋ ko ka minnu je be kaani waafoolu niŋ jaata waafoolu niŋ feŋ meseŋ waafoolu, nuga feŋolu niŋ ka i landi moolu ye marché kaŋ siloo kaŋ. So, n felenti ŋa i bondi ali ye jaŋ fo a seneyaata. Siloo kaŋ be fandiriŋ, dulaalu bee be seneyaariŋ, siloo moolu be taama kaŋ a ɲaama. Ko, naka, i la poliisoolu ye a fo ali ye ɲaamiŋ. Nte siloo ɲiŋ niŋ a be deteriŋ, minnu ye a loŋ ko i fanaŋ i maŋ ke, ɲiŋ bakitoolu miŋ ye a loŋ ko i ka sii puusuusoo kono. Wolu fanaŋ te fenkoo tambi, i te siloo soto la, i be tambi la niŋ daamiŋ na, i be tara la, i be puusuusoo kono, i maŋ siloo soto, motoolu be siloo kaŋ, puusuusoolu be siloo kaŋ. Bicycle be siloo kaŋ, waafirilaalu be siloo kaŋ. I ye a loŋ wo fanaŋ a maŋ tooɲaa, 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 a maŋ diyaa. Niŋ i ye a la siloo bee muta, moolu maŋ tambi dulaa soto, wo fanaŋ mu dookuwo doo le ti. So, i be tambi la, i be loo la moolu la bagaasoolu kaŋ, i be a fo la i ye ko i be loo la n na bagaasoolu kaŋ, puusi ɲaato, i be i la waafiri feŋolu tiɲaa. Bari saayiŋ i ye i bee bondi, i ye i bee puusi. Moo wo moo niŋ na bitikoo be siloo kaŋ, i la bitikoolu taa le, i ye a bee puusi konoto. Saayiŋ siloo kaŋ feŋ te a faniriŋ, niŋ i loota, hani i be looriŋ mintoo la, i ka a fo daamiŋ Expire Johnson, hani i be looriŋ jee, fo mintoo, i ɲaa ka siloo kaŋ je le, a be faniriŋ ɲaamiŋ, moolu be tambi kaŋ, i buka ke i ɲaama. Ñun la suñu mbokk yi, Gambian Talents, ñu ngi nii Serekunda fii, yoon bu dee dem Banjul garage ak Bakau garage noonu, foofu lañ nekk right now. Ñu ngi nii, génne nañ bagage yi, ñu dee teg seen njaay yëpp si yoon bi, génne nañ loolu yëpp. Léegi ñu ngi nii nag, yoon baa ngi nii, mu ngi free, ku nekk a ngi dox, kat yaa ngi dox, moto yi ñu ngi dem seen dem.
And others who we are all taxpayers. We all gain our pay from the taxpayers. And we have to be very fair to those taxpayers. We have to tell them what is possible. We have to guide them. And the most important thing, their lives, we have to protect their lives. Before any other business, lives first. That's why we are here as a team. I did not call myself, I come from a institution. I said this is a task force for all government stakeholders. So that's why we are here.
I just want to ask you a question.
Yes.
Can't there be at least circumstances whereby there will be some roads that you can at least spare, particularly this one, because this one is of less importance, because vehicles don't even ply here.
Okay.
We only have trucks that are coming here, and we had arrangement before with them that by 11 or 11:30, all women here, all vendors that normally spread their goods here, they have to leave. When they leave, those trucks will come because there are other. Anyway, the garage is up there, but this road is not in use for the past, I would say, 3, 4, 5 years ago. It's not in use. So because of that, this is why most of these women, they come and occupy here. Not that they have places inside the market. Some of them do, but most of them don't. They come from other areas. It's just because of sympathy. This is why we allow them to sit. We allow them. We did not even allocate them there, but we allow them to use here.
Okay.
Can there be circumstances whereby you can at least spare this road for them?
There will be no circumstances to spare any roads. We said all roads. Why did we allow ourselves to spend millions of dollars, millions of dollars to build a road? What for? It's for the movement of people. We cannot change the use of that road and allow business to be on it. Business is not on the road. Any country you travel to, I believe you move out of this country. The road, we must rectify. That's what I said. The first thing that you do wrong is allowing them to settle on the road. Why? You said something. You said this road has not been used for the past 5 years or so. So that's why on that note, you think your women or petty sellers can use it. Who stopped the motorists and others from using this road? Is it not petty traders? Because they occupy it already. They fit everywhere. The vehicles cannot ply on the road. So because of you, that action, that's why this road was abandoned. No drivers can come here. You said it. I did not say it. You said it. You said it. You said the road was abandoned for 5 years. What was the reason?
Correct. You did not ask for the reason.
No, we all know the reason because the women.
No, you have your own reason, but I have my own reasons.
What is your own reason?
Okay, my own reason is because of the garage that you were talking about here.
Yes.
Since they moved them out from there, now vehicles are not used in this area.
Yes.
That's the reason. There was a garage here.
No, I built this road. When I was building, there was no woman here. Listen, listen, listen. Don't, let's just help your people. Help your people. The information is no petty business would be allowed to do business here. As management, it's your sole responsibility to manage your market. And the space that over there, the reason they send the drivers away is your responsibility to go and correct that one. Not to follow me to say, "Can you have a spare for us for a certain road to do business?" It's not going to be allowed, and we are not going to encourage it. Let's
Musa Fall.
Musa Fall, da nga am
No, awma fi bitik. Man, I work with the council. And I am the market master, Serekunda market here. So this is the reason why I am here. Because li xew mooy jigéen ñi nekk fii di jaay dañoo fay revenue. They pay revenue to the councils. And because of that, we allow them to sit here. We did not allocate them. Allocating is different from allowing them. We did not allocate them because normally we don't allocate anybody on the roadside to be used. But if they sit down there, we allow them to do their business and help their families. So we also collect revenue from them. So because of that, some of them came to the office and report the matter to them. So this is why I said, let me just go and see what is happening on the ground. That's the reason why I'm here.
So were you guys informed by?
To my knowledge, no.
You know, whether you guys have a discussion?
To my knowledge, there was no discussion with them. That's to my knowledge. I'm not sure whether they have discussion with other people, but to my knowledge, no. Li xew mooy li mu wax, according to ñoom li ñu wax, tali la, tali du jaayeekaay, understand nañ loolu. Waaye li xew mooy léegi Gambie ñi bugg a def business dañ bari, ba tax na xajuñ si biir marché bi. Ñàkk a xëj bi ñàkk a xëj si biir marché bi tax na ba yoon bi nekkutoon yoon boo xam ne dafa busy trop. Loolu moo tax jigéen ñi ñëw di fi lal seen bagage yi di jaay. Waaye du yoon. Terewul nag nekkul ne lu dul yoon rek dañ ko war a génne all the time, dañ ko war a génne instantly. Nekkuma di leen obstruct de, waaye nekkul ne lu dul yoon dañ ko war a génne léegi, léegi, léegi. Lu nekk dafa nit waxtaan, ñu ne réeroo amul, ñàkk a waxtaan moo am. Den waroon nañoo mun a waxtaan ak the council, o ñu waxtaan ak the management of the market. Waaye ñoom liñ feel mooy ne ñoom mënuñoo toog ak the market management pour waxtaan ak ñoom. So li mooy problème bi. Waaw. Waaw, jéego bi yëpp, li first jéego bi mooy ñëw fii xam li xew. Balaa ñu laa laajte ëllëg doo xam looy tontu, foog nga ñëw xam li xew. Looloo ma indi fii nii. Ñun li ñoo def fi ñu nekk, munaguma wax ne lii la oo lële la. Parce que council fi ñu nekk gis nañ lii xew ci dëkk bi. Xëy na suñ fa jógee, ñoom dinañ waxtaan, toog ñu jéem a seet jigéen ñi nga xam ne ñu ngi fii te amoon ñu njëriñ, fan la ñoo dem.
Wax nañ ne tamit ne am na place bi nekk si biir.
Biir fan?
Foo gaay loolu lañ wax.
Si biir marché bi.
Ñu ne si biir marché bi am na place.
Waaw.
Place boobu noonu comme ay fridge ñoo fa nekk ak am ñoo xam ne def nañ fa ay store. Instead loolu lañ allocate for the women to go there.
Waaw.
Ndax place boobu noonu moom.
Dégg nga olof bu baax. Naka pot xëj na si ndaa, waaye ndaal xëjul si pot. Jigéen ñi nekk fii yëpp, soo leen xaajee juróom-ñaari xaaj sax, benn xaaj bi xëjul si biir marché bi. Pour waxante dëgg, xëjuñ fa. So loolu moo tax foog rek ñu flexible. Loolu mooy problème yi. Soo gisee nit ñi nekk fii nii yëpp di jugal di dëgg la.
Neexut kenn koo xam ne kii yow, you are reasonable enough. Lii du la neex, dëgg la, liggéey nguur la, kenn mënu ci dara. Luñ ne dañ ko def, dinañ ko def. Waaye soo amee li la métti tamit, foog nga wax ko, ak lu la ci mën di fekk, foog nga wax ko pour leen. Yes.
Ndax tamit council bi, because da ngeen dee generate income from here, ndax loolu tam moo tax nga génn si pour nga ñëw ngeen wax ak nguur?
Generate income bi ci la bokka, waaye tamit aaxi nit ñi tamit ci la bokka. Fii ñi fi nekk ñëpp njaboot lañ amee, te kenn ku nekk li ngay fiidee sa njaboot fii nga ko dee jëlee. Suñ toogee benn bés ne la tey da nga war a jógee fii, waxuñ bañuñ ko de, waaye tamit li ma miin mooy ak lu mu nekk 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 waxi yëfi nguur, foog rek ñu xam ne ñun lii lañ yëg, ñu wax ko. Whether suñ problème nañ ko solve o duñ ko solve, waaye liñ yëg moom nañ ko wax. Nekkuma fi di wax baati council de. Man li ma yëg as the market master, loolu moo tax ma génn si, because jigéen ñi dañoo suma office ne lii ak lii moo nekk di ko, because the first day biñ fi ñëwee, I met them right at the junction there. Security si, dama wax ak ñoom ne leen foog naa ne yoon bi bokku si, ndax suñ ko mënee spare moo ñoo gënal. Waaye the CSM on the ground ne ma léegi nañ xaar ba Maane ñëw ñu wax ak moom. So I was there standing with the soldier for about 1 hour, ñu ngi xaar Maane. Bi Maane ñëwee, biñ waxtaanee ak moom, daf ñu wax ne fii ñi dañ fi war a jógee. Waaye terewut ak lu mu mënti nekk, luwaa ko sant li moo def. Waaye luwaa sometimes tamit daf ci am loo xam ne ni foog nga jéem a flexible. Man si li ma gëm, foog ñu flexible. Moom nag nangu da flexible ci li moo def. Xëy na dafa wane ne dëgg la, liggéey lañ ko jox, liggéeyam la moo def. We have no problem with that. Yes, so lii mooy li fa nekk. Déedéet, mistake nga de, bul wax jox de, ñun joxewuñ fii. Aha, correct, waaw. Waaw, xam nga li xew mooy even si biir marché bi nga xam ne am nañ every authority si biir marché bi, am na yenn place soo ko faa dee def, dañ la dee won ne la is temporal. Anytime when the council needs it, da ngaa jóg. Anytime when the government needs it, da ngaa jóg. Moj moo na si biti. Ku ñëw si office bi ne dama soxla place si biti, liñ laa wax mooy ne ñun responsible luñ si biti. Ku fa dem toog, in case su nguur ñëwee ne jógal, o police ñëw ne jógal, jógal. Lañ leen ko dee wax very clearly pour mu leer. Déedéet, ñoom understand nañ ne lii yëfi nguur la. Nguur moom su la ne jógal, jógal, su la ne toogal, nga toog. Waaye terewul su la ne jógal nga jóg, mun ngaa dem waxtaan ak moom still. Waaye lii yoon jógal, man loolu laa gëm. An order is an order.
So are you guys open for dialogue in case?
With who?
The government.
No, government should open, not we, government should open to us, not us open to government. Because ñoom ñoo nekk si kaw. Ki nekk si kaw, comme like li yonent bi doon wax, ñi nekk si kaw nañ yërëm ñi nekk si suuf, ñi nekk si suuf nañ wekk ñi nekk si kaw. So ñoom government ñoo war a open to us pour ñu mun a waxtaan, wax leen ne lii ak lii ak lii mu ngi ñoo affect, te nekkul ne daf ñoo affect as a council, but daf ñoo affect as a nation, because ñi nekk fii yëpp nekkul ne KMC lañ dëkka. Ñeneen ñi di nga jógee ko fii ba West Coast, am na ñoo xam ne ñu ngi jógee ko fii ba CRR. Dëgg la, sëy moo leen fi indi, waaye dañ ñëw pour liggéey daan seen doole. So it's a national concern, not a council concern only. So lii mooy li fa nekk.
But man, question bi moo nekk.
Mooy lan?
KMC, yéen a ngi am yeneen marché yoo leen am ci dëkk bi, nekkul Serekunda rek.
Waaw.
Xanaa yéen am na yeneen marché yoo xam ne Serekunda there's a possibility de fees na, but yeneen marché yi day empty. Mënu leen leen a yóbbu ci marché yooyu noonu?
Fii moo oote. Serekunda laa demoon jaay rek sax. Ñeneen ñi pride la si ñoom. Yeneen marché yëpp ñu ngi am, am na yoo xam ne ñu ngi empty, place mu ngi fa. Waaye soo leen fa yóbboo duñ dee am jarte. Loolooy problème bi. Demal Abuko Market right now nga seet lu fa nekk. By 11:30 marché bi close na. Bañuñ ko. Am na ñoo xam ne ni mun nañ faa dem toog, waaye soo fa toogee soo ngoon te jaayuloo te yaa ngi war a fay, ban njëriñ la am? So loolu moo tax fii tamit dem to the extent of fi ñu nekk daf ñu ëpp loxo. So lii la. You're welcome, Musa Fall. Yeah.
Musa.
Completely nga génne ko ba mu set wecc, parce que bokkul si liñ approve. Lii approve wuñ ko until and unless ñu approve ko. Soo ko apply, buñ xoolee ne dafa xatal yoon bi, mbaa buñ xoolee ne dafa def leneen, duñ la ko jox. Buñ la ko joxee, bu ma ñëwaatee nga jox ma sa permit. Loolu mooy loi, loi bi loolu la wax. Waaye da ngeen def lii rek mu neex leen.
Génne leen ko ba mu set. For now, tëjal sa bitik. Boo dindeelee ba mu set, nga ñëw ibi sa bitik, nga jaay. Boo deful loolu, loi bi mayu la pour nga jaay. Léegi nag, defal lu ma la wax.
Waaw, ba tey rek mbokk yi, gis ngeen, ñu ngi biir Serekunda. Yéen a ngi gis ñooñu, am na ñoo xam ne ñoom daal commencé nañ di wekki seen yoo xam ne loolu lañ attaajoon si miir bi. So gis ngeen ko, am na ñoo xam ne balaa ñoo egga si gaay sax, loolu daf dee fekk start nañ di wekki gaay. So loolu ngeen gis ni tey si biir marché Serekunda nekk place boo xam ne jigéen ñi fii leen dee jaayi, ñu ko wax Expired Junction si biir Serekunda. So gis ngeen ko, ñeneen ñi nag ñooñu start nañ already di wekki seen ay korjet yi ak ay lifin si all.
Moom la luwaa may ko pour mu samp ko, moo tax mu am permit. Permit. Lu mu yokka lii nii bokku ci. Bu buggee yokka lii, dafa war a apply the same thing, ñu ñëw xool ndax laal na yoon o laalut yoon. Fu mu nekk lii dafa laal suma yoon bi. Fii la nit ñi war a dox ak borom puus-puus yi ak képp koo xam ne da nga am bagage. Am na ñu xam ne dañoo enu mu sut leen three times. Est-ce que kooku mun naa dugga si ron nii mu dem? Du ko def. Léegi dama bugga lii nii ngeen dindi ko ba mu set wecc, ngeen wekki ko si maraaj bi, ngeen jaay, ngeen continuer seen jaay. Waxal na ak borom kër gi mu def loolu. Tànkantuma def leen loolu, seen bitik la léegi léegi ni dama bugga loo leen moom si biti yëpp ngeen dugal ko si biir bitik bi, ngeen tëj seen bitik bi, ngeen oote welderman comme ñi ni nekkee di def, ñu génne ko, ngeen continuer di jaay. Da ngeen ñëw fii pour uti xaalis. Lii waru leen a téye ne da ngeen a tëj seen bitik bi kañ. Da ngeen am ay njaboot yi si kër gi, waaye lu nekk fa ñu teg ko si kaw loi bi. Dëkk bi noonu nañ ko mën a développer. Nañ def loolu. Tëj leen seen bitik. Right now, close all shop. Close that shop. Dama nga tëj fële, tëjal fële, tëjal fële, tëjal fële. Uti leen welderman ngeen dagali. Léegi laa bëgg nga def ko. Dem leen, dem leen, gaaw leen, maa ngi leen a xaar. Close, close, tëj leen, tëj leen.
Waaw, dégg ngeen loolu, ñu ne ko mu génne ko yëpp, su paree ñoom daal dañoo toj rek, ñu bàyyi nga continuer. Ñu jox ko nag within 24 hours pour mu génne ko. Yéen a ko gis noonu. Ba tey rek ñu ngi si marché Serekunda. Ñu ngi demaat si yeneen place ñu seet.
Management ne be ɲiŋ marché la.
I ka a fo miŋ ye Serekunda, i ye management soto le, minnu marata i la marché la, i ɲanta i la marché ke la ɲaameŋ, wo le ye a tinna i ye taa andi ka i joo ali taroo la, ali la tax, luŋ wo luŋ i ka naamoo miŋ kaniŋ ali bulu jaŋ, i ka i joo wo le la pour i ye jaŋ manage. Niŋ i ye a je wo council be laa la wo le la, i ye i samba naŋ jaŋ, i ye i samba naŋ jaŋ, laa loŋ, wala i laata i la le ko i si a ke noo. I ɲanta moolu manage la konoto le. Garage kotoo miŋ be kooma jana. Garage o, motoolu la garage o loŋ nuŋ, musoolu ye moto tiyolu bayi jee, driverolu bayi jee, i ye a taa, i ko i be a ke la marché ti. Saayiŋ i ye a bula i bulu, driverolu fintita, i maŋ garage soto. Luŋ wo luŋ m bee tuloo be a la, driverolu maŋ garage soto. I be moolu la koridaa bundaalu to, i be siloolu kaŋ. Niŋ i ye jee bula le, ali ye baŋ, ali maŋ taa wo dulaa to. Council, i la management ye ɲaa kaasi la, minnu ye jee ke dépôt ti. Firiji kotoolu loŋ baŋ, ɲankuma kotoolu loŋ baŋ, maalo wulu furelu loŋ baŋ, i ye i bee juruma wo dulaa to. Moo wo moo niŋ i ka a fo i ye jaŋ mu n taa le ti, moo taa nte jee dulaa ti. Mansa le ye a dii i la pour luwaasoo. Mansa le ye a dii ali la pour luwaasoo, i ye a dii ali la pour fiiroo le. Niŋ a te ke noo la fiiroo ti, wo tuta management le bulu. Bari mansa te sii la, mansa te sii la, a ye a je ko niyolu le be tu kaŋ siloo kaŋ, luŋ wo luŋ m be accidentolu moyi kaŋ ne. Mansa te sii la, a ye a je ko n ɲanta ali niyolu le kanta la, ali niyolu maŋ kanta, ŋa ali bula ali ye tara ɲiŋ siloo kaŋ, a te ke la bii, a te ke la saama. Moo wo moo be ɲiŋ siloo kaŋ, n naata le, ali ye n joo wo la, niŋ n maŋ tara dookuwo la. Kodi wo kodi ŋa a samba n na dimbaalu ye, n ka junuboo le dii i la, n ka hakoo le dii i la, i ye n bula dookuwo miŋ na n maŋ tara a ke kaŋ, n be a taamandi la ko luwaa ye a fo ɲaameŋ. Moo bee taa marché kono, ali bee bori, ali taa ali la management to, ali taa fo ali la management ye miŋ be keeriŋ. Wo loŋ salaam. Borom bitik, si kaw yoon bi nga nekk, paakal nga génne fii nii. Paakal nga génne. Ali la ɲiŋ bondi, fo a ye seneyaa.
Operation Clear the Road. Here in Serekunda. Go, okay. Here in Serekunda. Here in Serekunda. A street called Expired. No, here in Serekunda.
Nit ñi ñoo fa dëkk ak seen famille. Yëpp am nañ ay famille. Ñu bàyyi suñu famille yooyu, bu ñu amee kaaraange, waruñoo ñëw ñu fata bunti jàmbur. Understand? You understand? Léegi li ma indi fii mooy safety garage. Ni ngeen taxawee fii nii neexuñ ma. Da ngeen a jóg fii nii. Parce que lii correctut. Soo leen munta organiser seen gaay, man dinaa leen organiser. Man ni ma naa organiser, kenn du taxaw fii. Te loolu mooy am. Fee ngeen a dem, loolu xawma ko. Waaye fii, it's not going to be like this. Yoon bi dama bugga oto buy jógee fële ne na bu mu ko jël benn minute sax mu génne dem yoonam. Naka la ñoo mën a def loolu?
Man maay chef de garage bi. Dañ leen ñaan, dañoo bàyyi fii. Waaye pour moto yi ñu arrangé leen ci biir. Bu mu kenn taxaw si main road.
Ana main road?
Bii.
Main road amul suma clearing. Xam nga loolu la ñuy foog. Ñu ne ñiy setal yoon bi, ñuy clear yoon bi, highway rek lañ nekk, ay main road. Loolu amul. Dañ ne operation clear the roads. Yoon bu nekk, même yow sa koñ fi nga nekk ak suma koñ, dinaa fa dugal. Moo tax bi amul limit, amul time. Fu trafic bi xat-xat, foofu la ñoo jubloo léegi ñu setal ko. Dañoo dugg si koñ yi de. Moo tax fii feeder road sax, fii du main road. Moo tax ñuy dugg fii. Lu ñoo wax ni,
Ñaari wax mënut a am.
Boo leen ma déglu, dama clear ma dem. Loolu du suma problème.
Bàyyi leen li ngeen di wax yéen.
Loolu du suma problème. Suma problème mooy fii warta am garage. Koñi ndaw yi warta am garage, na taxaw bu ñu yeb.
Koñi ndaw yi mënu warta nekk garage. Fii wax naa leen, fii ay famille ñoo dëkk fii. Doo leen ñëwee nii, bu ma jógee fii nii, ngeen dem round fii nii, borom kër mbaa ku am ku feebar foofu, mbaa Yàlla tere safara génne foofu noonu, bu fire service war a ñëw pour dem foofu noonu, mënut a am yoon. Ñi clear yoon de ñoo yoon yi fii. Ñun yoon ma leeral, ñëwuñ pour yàq, day ñëw pour defar. Johnson, fii 100 meters bugguma gis bi oto taxaw fii. Johnson, fii 100 meters bugguma gis benn oto taxaw fii. Johnson, fii 100 meters bugguma benn moto taxaw fii. Johnson, fii ba 100 meters bugguma kenn taxaw foofu noonu. Xam nga lan mooy seen war? Safety garage. Dem leen ngeen wóor. Ngeen seet ñu xam ne seen bunte am na kër yoo xam ne empty land lañ. Mu ngi naa taf noonu. Bu leen def double parking de. Boo leen xejut foofu noonu, amul ne garage bi moo nekk fii, garage bi ne moo nekk foo ngeen xejalante. Ku toonaan jot, safety garage, yéen yëpp mun ngeen naa ñëw ngeen taxaw ni si boppi koñ bi. Ngeen rang seen gaay yi different places, ñu sori fii nii, ñu taf si benn side. Ku bëgg ngeen dee am. Ku sa time jot, ñu oo nga ñëw. Defuma, def naa apprenti. Xam naa secret garage bi de. Léegi, orderly, ku nekk sa wërsëg doo ko ñàkk. Yàlla bu la ne dalas nga am bés bi, dalas bi doo ko romb. Na ñëpp gom si Yàlla. Ñun ñu fi, ñun ñëpp ñu fi pour suñ famille. Boo gisee fii ñuy ñëw fii, mun nañoo toog si ak suñ famille, ñu waxtaan, dara daaxu ko. Waaye soo gisee ñi ñuy bàyyi loolu di ñëw fii di tas tas suñ famille la. Bu desee ne yow kenn, yow amoo fee, amoo benn famille, amoo dara, est-ce que dunda bi dina jafe si yow? Du jafe. Boo gisee ne ngay rey sa bopp ba léegi, fu mu nekk nii, yow ak sa age bi ni, da nga war a den noppale ko. Soo gisee ne ngay def loolu pour jàppale sa gaay la. Léegi lu may wax nii, li ma wax dafa leer. Awma time. Dem leen ngeen arrange seen bopp. 100 meters bugguma gis benn moto. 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 Maa ngi base Serekunda Police. Boo leen paree safety garage yi, ngeen ñëw fekk ma foofu noonu. Leer na. Duma waxaat. Tey, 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 léegi, léegi, man su ma paree, soo ko mënul, dinaa wax sa driver nag ñëpp dugg seen oto yi ñu génn fi. I can do that. Tey, léegi, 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 léegi.
Ko ŋa a fo ali ye nuŋ ɲaameŋ, felente hani saayiŋ m be Serekunda le, m felente Banjul garage ɲiŋ maafaŋo la jaŋ. Naata nuŋ taamaŋ taamaŋ la meŋ ko pour i ye i la bitikoolu bondi i ye siloo kaŋ, wolu le be a bondi kaŋ, ka ali ɲaa ye je rek. So i be a bondi kaŋ ne. Nkay wolu be taalu bondi kaŋ ne. Saayiŋ siloo kaŋ felente a bee be fanooriŋ.
Aleykum mbokk yi faral di seetaan Gambia Talents TV. Comme niñ leen ko jógee wax si soose rek, fu mu nekk nii ñu ngi ba léegi Serekunda. Serekunda si marché bi, si Johnson bi ñu dee ooyee Aspire Johnson, dem si biir ba si moto Banjul yi fi ñu dee taxaw, ñu ngi foofu noonu. Waaye gis nañ ne ba léegi rek gars yi ngee génne luñ leen santa pour ñu génnee ko. Tali bi mu ngi free, nit yi ñu ngi dox, oto itam ñu ngi start di jaar fii nii. Waaye jaaykat yi, jigéen yi nga xam ne ñoo doon toog si yoon bi di fi jaayee yëpp, génne leen fi, ñu ne gaay dugg si biir marché bi ñu jaayee foofu. Waaye gis nañ ne bitig yi tam yëpp tas nañ ko. Barrière yi nga xam ne dañ ko attach si wall bi yëpp ñu ngi ko nekk di ko génne pour nga gis, ñu mun a xam view yu marché bi ak yoon bi naka la leere. Fu mu nekk ni gis ngeen ko, moto yi sax ñu ngi dox, nit yaa ngi dox, borom beeke yeeg ak ñi nga xam ne tamit ñu ngi amee si puus-puus, ñu ngi toog si puus-puus, mënuñoo dox. Ñëpp a fu mu nekk ni mun nañoo jaar si yoon bi nii, te benn problème du am.
Serekunda marché fii, ñëpp gis nañ ne léegi yoon bi nu mu free, ku nekk moto yi ñu ngi daw nuñ leen, yow bu ko anangum de. Hey. Asalaamaaleykum gars yi, comme nu leen ko waxee depuis njëlbeen bi, ñu ngi nii fii Serekunda marché. Ñëpp a gisandoo tali bi nu mu setee, moto yi ñu ngi nii ñu ngi daw nuñ leen neexee, nit itam ñu ngi nii ñu ngi dem nuñ leen neexee. Gars yi lii lañ bëggoon, moo tax ñu def ko Operation Clear the Road. Waaye Operation Clear the Road, ñëpp gis nañ ne tali yi nuñ mel. Nit yi kontaan nañ si, gis nañ nit yi ne ñu ngi wax, ñeneen ñi ñu ngi wax ne waa baax na, ñeneen ñi ñu ngi wax baaxul. Waaye ñu nga xamante ne ñoo wax ne baax na, loolu moo gën a baax. So ñu ngi gërëm nguur gi,
Waaw, moo gën a bëri daal. Tey laay discrédité caméra bi ak suma soose yi. M baadiŋolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, biriŋ dulaa foloo to, n felenti ŋa a le jaŋ Serekunda marché to, ka a fo daameŋ to i ko Sita Baa koto. N felenti ŋa a je moolu be taama kaŋ freely, n muruta koteke ŋa a je motoolu fanaŋ felenti i be duŋ kaŋ a diyaata i ye ɲaameŋ, i be finti kaŋ fanaŋ a diyaata i ye ɲaameŋ. Siloo felenti a bee be freely, moo bee be kontaaniriŋ. Niŋ doolu ye kacaa soto fanaŋ miŋ ka ntelu na ko mansakundankoolu ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, a kuwo beteyaata baake le. Niŋ doolu fanaŋ ye kacaa soto miŋ ye a loŋ ko i ko mansakundaa la ɲiŋ maŋ beteyaa. Bari moolu minnu ye a loŋ ko wolu ko mansakundaa la ɲiŋ beteyaata, wo moolu lelu fanaŋ siyaata. I ye mansakundaa tentu, i be mansakundaa jayi le fanaŋ. Bari ŋa siloolu fanaŋ je le, i bee be seneyaariŋ ɲaameŋ, moolu felentiŋ i bee be taama kaŋ, a diyaata i ye ɲaameŋ.
So, ba tey rek mbokk yi, yéen a ko gis, ñu ngi fii nii ci Trust Bank bi nekk Serekunda. Gis ngeen ko, people, members from the physical planning, ñi nga xam ne ñoom ñoo responsible pour demolition bi. Right now ni yéen a ngi gis ñu ngi toj laps yi or stairs yi Trust Bank bi right now, bi nga xam ne stairs yi dafa génnoon ba si biti, ba mu gën a jege gutter bi. So gis ngeen ko, te loolu ñu ne luwaa bi waxu ko. So tey nag gis ngeen ba depuis suba, Mane mi nekk di lead operations yi, ba léegi gis ngeen ko, ñu ngi ko toj. Mu ngi round si biir Serekunda la dugga, ñu demee Dipakunda, ñu jógee Dipakunda waati, ñu dellu waati fuñ commencé woon. Yéen a ko gis, right now gaa ñu ngi ko toj, ñu ngi ko toj. Bituŋ mbaadiŋ jiibeelaa, ko ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ, hani bii ali ye a je le, murunta naŋ kotenke Serekunda Junction baa to, dulaa miŋ ye a loŋ ko wo mu Trust Bank le ti. Ali ye a je ɲiŋ tembeŋ na, i be a tee kaŋ ne, kabiriŋ i ko i ye stairsolu miŋ taa i ye fintindi naŋ banta, aniŋ mansakundaa la luwaa maŋ taa. Bituŋ duŋ atolu le ye a je wo ɲaama, bii wo operation o be keriŋ, anduŋ Bakary Mane, wo le wo operation o lead kabiriŋ i si a fo bii leŋ 1 week ti muŋ mu commencé ta fo bii, lookuŋ kiliŋ, yaa bii la a ye wo soto. So ali ye wo le je teŋ ɲiŋ tembeŋ na. So tiimoo ɲiŋ be muruŋ kaŋ ne kotenke, m bi taa kaŋ Junction baa to le, niŋ a mura niŋ m bota jee m bi taa la police, Serekunda police le, pour bii operation o ɲiŋ ye, a be kumfaa la daamiŋ.
Loolu la ma jógee woon léegi léegi, ma ne ko dégguma ko de, waaye suma soxla dama ko.
Uyu ma. Man gis naa fi panke bi.
So ba tey rek mbokk yi, noo leen ko gisee ba léegi rek, ci Mr. Mane, we've seen you guys today also conducted the operations, which is day 7. Today is absolutely 1 week since the operation started. And we've seen you today, you guys went inside the market to vacate the vendors, in which it was a very challenging moment for you guys. So your overview of the operations.
Thank you so much. The general overview for today, the seventh day, that marks the 1 week of this operation since we started last Thursday, and today is another Thursday. Thank God the operation is still going smoothly. A lot of challenges, but we expected that one. And we're still working for the betterment of this country. Today, we are at Serekunda still. Yesterday, we went up to Sanchaba Junction. We're supposed to start it from there towards Jabang Junction and cross to go to where those trucks are at Jabang to clear entirely Sukuta. But there are few main sensitive junctions or feeder roads that we are jumping. That's why we went back. We hold it here, Serekunda Police Station, and the roads, these roads are the famous Lat Kumbalo road. When we say Lat Kumbalo road, we all know the road has been occupied by vendors with all kind of businesses on the road, and vehicles are not plying onto that road. Even cyclists are not plying onto that road. So it is important when we clearing, a point of correction from your side is we did not get into any market. Markets are for Business purposes. We only clear the roads. The Serekunda market, we all know where markets are or market is located. Of course, we went to Lat Kumbalo, and Lat Kumbalo is not a Serekunda market. The Serekunda market is a little bit behind Lat Kumbalo. The Lat Kumbalo starting connecting from Sere Jobe Avenue, going through where the BS garage is, and go to Bakau garage, and just go around to join the, we all know, Latrikunda LK. And of course, in attach, on the other side, it has a branch that goes to Dipakunda Mosque and connecting to the road that we call Mosque Road that goes to the same Latrikunda Big Tree. So these are the areas. And the other road, we split it ourselves. We made it three groups. Group A, Group B, those are subgroups that we use the road that goes to Serekunda Clinic, Serekunda Hospital, and the Serekunda Clinic going to Sandika, around the Sandika, and the other one that leads to Babun Fati. These are the areas that we clean. It is important we open the roads so that businesses coming from here to the market, in and out, will have an easy flow of both motorists and pedestrians and all vulnerable road users. It is challenging, it is difficult, but the bottom line is these roads must be open because the roads are already built and they are built for purpose. And this purpose is for easy movement of people. It is a road. That's why it is for all kind of road users, be the motorists, be the pedestrians, or being a cyclist. Everyone has a take on this road. We will not allow. I'm not blaming anybody. We are not blaming anyone, an individual, be it a business, individual business entity or an individual. The blame is for everybody, the whole country. We have to come back. Yes, of course, there we went wrong. This country, there are laws and rules that govern this country. And these laws are not new rules, laws. We have to maintain and we have to preserve these laws. These are new things. They are not new things. And this is not political. It is our responsibility. We are all good Muslims and we are all good Christians. We all sworn to the oath, whether you work with the government or private entity, but we are working for this country. Let's be patriotic citizens. Let's preserve our laws. The laws are being drawn by ourselves. And if we did not preserve these laws, who is coming to this country to preserve these laws? Forget about politics. Let's work. We are traveling. Most of us here travel outside. When you come back, dëkk bële ne dem naa fa, waaye dëkk boobu neex na, dëkk boobu noonu, seen yoon yi, seen dëkk bi. Yes, the citizens come together. They forgot everything. When it's time for politics, of course, let's come together. You're free to support any kind of political party. That is your right. But the main thing is, that is the reality, is the development of this country. Governments comes and go, but they all have one goal, that is to develop this country. So that's why we are cleaning this. We are not anti to anybody, and we are not using any force. We are going, that's why I'm losing my voice, because I keep talking to people, for people to understand. I am talking to people. We are not only going just bouncing onto you and forcefully moving you out. Even though we legally, we had press releases, we are doing sensitization. If I say sensitization, sensitization is a continuous process. It will never stop. It is ongoing. But the press release is serving as press release serve as notice, even though most of us illegally occupied this road corridor. That's why we gave the press release for everybody to know that where we are occupying is wrong, and we are here to correct it. Let's work as one. Let's work as one institution. Let's work as one Gambia. And that's why this is a task force. It does not belong to, it's not only one institution that has a take here. It's all Institution, government, government, government is one. Be the council, be central government, be public sector, government is government. We are all under one government. For that being the case, that's why we have all these council amongst us, and they have representative here. We are not fighting anybody. We are working as one body. That's why we are registering success, and that's why the general people, general public is really happy and pleased what we are doing. And I hope we will maintain the momentum and the trust bestowed on us, the operators on the ground. This is what we have for you.
So quickly, we interviewed the market master, and he said that he's representing Kanifing Municipal Council, but he says that there was no dialogue or the council was not informed with regards to the evacuation of the vendors, where they were. So what is your reaction?
Well, you don't expect the market management to come with a different story. You don't expect the market management to come with a different management. The market management is under a council. The council is fully represented here on the ground. So it is not our fault as task force to engage them directly because they have a representative. We discussed, we say all roads. You heard what the market man, is it the manager or whatsoever, when he came on the road, he said, for his understanding, we are only clearing the roads, highways, or the roads that are being used by the vehicles now or motorists. And that road for the past 5 years, that Latkumba, has not been used. That's why they maintain these vendors there. Well, who caused that? I question. I sent the question to him, returned the same question to him. Why was this road not being active in communication? And because they were the same market management who failed us. They use our roads. They brought their vendors to use our roads. The roads has already been closed. That road has already been closed. Market vendors occupy the place. It's their fault. I am telling them. I don't want to point a finger, but hence he came out publicly to say they were not aware. They are aware because they have representative here. In fact, according to their representative, the head of the institution, that's the mayor. The mayor even came through him. He said, "When are we hitting Manjai Road?" Because it's also a concern to the council, right? If that one is coming from the head, meaning they are part and parcel of us. What I am advising, what I will advise to them is the abandoned garage. The women forced the drivers to left that garage. And now our understanding, that's where the women supposed to be using the garage, because it's no more being used as garage. So let them arrange as management. Go back there. You have all kind of rubbish in that garage. No one is using it. The women so they can go there. They will not even fit there. And they will not occupy there fully. Let them go there and occupy that place so that their women will leave our roads. The roads is for the easy movement of both people and everybody. It's for everybody, all kind of road users.
Thank you. Well, that's it from us here at the Serekunda police station, where the briefing started and it ended here. And we've seen the team went round, which is the most, you know, populated place where vendors occupy, which is the Latkumba Street, known as the expired junction in Serekunda, where the vendors occupy to sell some of the goods that they are having. So as you can see, that's that you heard it from the head of the team, which is Bakary Mane. And that is this today is exactly a week since the operations on special illegal encroachment started. Bituŋ baadiŋ jiibeelaa miŋ be n jiibee kaŋ, ka ali ye a moyi ɲaamiŋ, bii kabiriŋ i ye Serekunda clear, i ɲanta ka taa nuŋ ka tambi jaŋ na, bari i murunta le kotenke, anduŋ bii i ye a je le ko tiimoo ɲiŋ taata fo Latkumba Street o to, miŋ ye a loŋ ko waafirilaalu bee ka sii wo le to somandaa la, niŋ i naata jee ka faa le tep. Bari bii i ye i bee wulindi le, ka a fo i ye ko ne i ye duŋ marsee kono dulaa miŋ ye a loŋ ko wo le nuŋ garaasi kotoo ti i be nuŋ daamiŋ. Bari fanaŋ ŋa a je le ko muŋ mu market master ti, A be KMC represent kaŋ, a fintita le ka a fo ko wo jee dooyaata baake le puru moo bee ka tara wo dulaa to. A ye a fo le fanaŋ if ɲaata nuŋ i si wo dulaa spare noo. But head of operations muŋ mu Bakary Manneh ti, a ye a fo le ko they clearing all highways and all streets in the country. So wo le ye a tinna i naata wo musoolu taa ka i wulindi wo dulaa to. So operation o be continue la ka taa another locations muŋ mu Soma ti, hani bii rek, i niŋ tiimoo be tara policeolu nooma minnu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ demolition o la. Ali abaraka baake.